Ñu daal di dem xooli. Ah, tey nag ay ginaar lañ leen présenté. Gis ngeen ni ñu def ginaar yi, dënn yi lañu seel. Sopp naa lii nag. Ah waaw, sopp naa lii ci ginaar de, xar dënn, ndax ku ne xam nga ne dënnu ginaar dafa dëgër. Waa pat bi ñu ci sotti moom lan la? Ak ay soble, laaj. Ah, gis ngeen yu vert yi, ñoom seen épice daal lañu yor. Po lii xanaa du poobar de. Ah, ñu xool rek. Ok, dañ koo baxal ak affaire yi ak seen épices yeeg yëpp. Baxal ko ba muy sàcc doore te doore woo. Lii moom ay bant la. Déedéet. Tomate teg ci ginaar yi. Waa ndox mi moom ndoxum lu mu doon. Xëy na ba tey ci seeni ba machin la bokk. Muusal ko ba mu ñor. Ba mu ubbeeku. Ah, kon ñoom pare nañu nii bay lekk di. Waaye yow togg bii gën a gaaw. Kii moom lu mu war a mën a saf ak seen ndox mi tëmb mi. Ah, te ñun Sénégalais kat li ñu xam ci ginaar mooy saaf ba mu wow rek suqi lekk, loolu lañ ca xam. Ah, waaye jàngat moom du doy. Dëkk boo dem ak ay palaawam.